Rahmatullah. Waaw kay, jërëjëf suñu Babacar. Wax na yaa ngi laaj taxawaay bi jullit war a am ci feet yi ñuy dëgmal, muy xeet yi ñuy wax 24 décembre ba 31 décembre. Taxawaay bi jullit war a am, taxawaay bi jullit war a am de mooy gedd ko, boycotté ko, génn ci yoonam, bañ cee ne. Ndax nag nahnu axaqu minhum bi Isa alayhi salaam. Ñi nga xam ne ñooy mbubboo Isa di ko feetal bis yooyu, ñun ñoo leen gën a yee ci Isa, ñoo leen ci gën a yàlla, ndax wàccuwaay bi Isa alayhi salaam ñun ñoo ko jox, te mooy Abdullahi wa rasulu, jaamu bi yàlla la buy ndawam. Lu ëpp ci xeeti catholique yi rek chrétien yi, yetti pas-pas lañ jàpp ñoom seen diggante ak Isa yëpp. Alxuraan tudd na ko, ñu ne inna allaha thalithu salaasa ak inna allaha huwa almasihu ibnu Maryam, yu mel noonu. Ñi jàpp ne Isa ak yaayam ñooy yàlla, mooy loolu suñu borom di nettali, dana ko wax Isa yawmal xiyaam: a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah. Yàlla dana ne Isa ëllëg: ndax yaa waxoon ñi la toppoon ne nañ la def yàlla yaag sa yaay? Isa da koy weddi ba tëdd ci suuf, ne ko waxuma loolu de, li ma leen waxoon mooy yàllaa leen moom, jaamu leen ko. Kon am nañu jàpp loolu ndax Isa ak ndeyam ñooy yàlla. Am ñu jàpp ne inna allaha thalithu salaasa, yàlla moo ñetteel ñetti yàlla yi, al abu wal ibnu wa ruhul quds. Am ñu jàpp ne innamal masih almasih, inna allaha huwa almasih ibnu Maryam, yàlla mooy Isa ci boppam, Isa mooy yàlla. Yetti pas-pas yëpp yàqu la, te ñoom yooyu lañ jàpp. Ñun ñii nag ñoo jox Isa xàqam, te mooy def ko ne jaamu bi yàlla la tey ndawam. Waaye nag yàlla sàkk ko sàkkin wu yéeme, te mooy jaar ci ndey te amut bàyyi. Loolu jàpp ne mu'jiza la, maanaam kawteef la, xar baax la, miracle la. Waaye ànd ak loolu nag, li mu yéeme yéeme taxul mu jege ak rububiyya ak uluhiyya ci lu toll ne deedeewe. Benn bindeef bu yàlla sàkk ci àdduna ngay ko fi jaar, say tànk féete sa bopp féete kaw ak say maqaama fii ci lu mu rëy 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 rëy, lu toll ne tarfatal ayni amoo ko ci sifab uluhiyya ak rububiyya. Te ñaari sifa yooyu ñooy tax mbir yeyoo doon rabb, yeyoo doon ilaah, ñu koy uluhiyya ak rububiyya. Kon Isa ñun ñoo ko jox xàqam, ñoo leen ko gën a xam, ñoo leen ko gën a bëgg, ñoo leen ko gën a moom it, ñoo leen ko gën a topp yi nag, ndax nangul nañ ko ci batle gi batle woon ne yati min ba'di ismuhu Ahmad, am na kuy ñëw sama ginnaaw ko ni ismuhu Ahmad lay tudd, na ngeen ko nangul, ñun nangul nañ ko. Waaye loolu lépp du tax ñu sañ a manifesté woo comme seeni manifesté yi ñuy def ci seen wàllu diine, ndax day lëntal bu boobaa. Laa talbisul xaqa bil baatili wa antum ta'lamun wa taktumul xaqa wa antum ta'lamun. Bu leen di jaxase dëgg ak neen. Jaxase dëgg ak neen nag weesuwul nga ne ci diine lislaam ju set wecc, waaye ñeneen ñeneen ci yeneen diine lu ñuy def te di ko turla seen turu diine nga mën caa rax ànd ci ak ñoom. Li ñuy wax at-ta'ayush as-silmi, dundu gu laltaayoo ci kaw jàmm, loolu moo war diggante jullit ñi ak chrétiens yi, ak diggante jullit ñi ak yeneen diine yu mu doon. Ba alxuraan sant nañu suñu boroom terewu leen ngeen jëflanteeg ñi nga xamee ne bokku leen diine. Ah kay, mën nañu jëflante bu rafet, di ndokkalante, di leblente, dem lente, dikkalante, waaye lu jëm ci wàllu diine nag, lakum diinukum waliya diin, lana a'maaluna wa lakum a'maalukum. Nan jëf lu ñu suñu diine sant te yam ca ñoom nag, ñu def ko nañ ko mënee te yam ci ñoom itam. Maslaa nag ci wàllu siq lu rafet, siq jàmm, boo xewlee ngénte yëgal ko mu ñëw, boo xewlee ngénte yëgal na nga dem, bu bëgg jënd looy jaay nga jaay ko, booy jaay lu muy jënd nga jaay ko, dégg nga, bu soxlaa ndimbal nga dimbali ko, boo soxlaa ndimbal mu dimbali la, ngeen siq jàmm, maslaa dagan na, yàlla na. Lu dul muy koo xam ne rek dafa taxaw temm ci gàllankoor sa lislaam, kooku dañ la koy moytuloo, waaye bu dul kooku moom jëflante moom suñu borom du ko tere mukk. Waaye ci lu jëm wàllu diine nag, lu ñuy màggali seen diine, di ko dundal seen diine, loolu moom yow julli soo yoon waru caa nekk. Léegi nag lii nag ñuy tuddee fête yi di 24 décembre, 31 décembre, yooyu moom seen mbiri diine ca la jëm. Kon ab jullit waru caa jëm, ab jullit waru ci sax sa piccin muy nuru ne, ndax li tax mooy xale yiy gis dañuy daal di jàpp ne ko ndekki lépp lenn, ndax léegi nga dégg ko ci ñu xamut ñu naan diine yi benn la, diine yi duñ benn de. Yow da ngaa jàpp ne yàlla ak càppacul la, moom képp mooy yàlla, ku dut yàlla jaam nga ci jaam yàlla ak koo mën a doon ci àdduna rek, ngay malaaka, ngay yónnente, ngay xutba, ngay wali, loo mën a doon, du sa maqaama rëy rëy rëy, jaamu yàlla ngay doon. Yow doon nga jàpp, am na ku jëpp loolu, kon du ngeen benn.
Yow da ngaa jàpp ne ku Yàlla mas a yebal, yoon saa sam moo ci gën, mooy seen seef, mooy seen njiit, moo leen jiitu mujj leen, moo leen jiitu ci maqaama, jiitu leen ci daraja, mujj leen ci nubuwa. Ama jiitu leen ci daraja, mujj leen ci nubuwa. Ginnaawam yonent dootu am mukk. Lu mu waxal Yàlla dëgg la, Yàllaa ko wax. Lu mu def dañ ko caa war a topp. Du wax lu du dëgg, def nangam. Am na ku gëmut loola ci moom. Kon du diine doone benn, diine du benn. Kon léegi nag, kon lu jëm ci luy màggal diine, bu ca nekkee ba ko ca, bu ca génnee nag, ngeen ànd seen nite, ànd seen àdduna, ànd seen masla, rafetal, séq jàmm, di dem leen, dikk leen te yéeg leen tey xew, jàppalante, taxawante, dimbalante, yéenante jàmm, di ci doxal jàmm, di mayante jàmm waxtu ne. Waaye bi di diine la, bu ca nekkee nga ba ko boppam. Loolu la ñu lislaam sant ñoom. Waaye Yàlla terewuñu mukk. Laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla terewu leen ngeen jëflanteeg yéefar yi nga xamee ne xeexuñu ak yéen, bundu xataal leen seen diine. Yàlla terewu la ngay jëflante ñoom ci njekk, di maandu sa diggante ak ñoom. Waaye maandu ak jëflante rafet rek wërta tax nga àgg ci lu ñuy def te di ko laltaayu turu diine nga ànd ci ak ñoom. Kon feet yooyu yoonu jullit nekku ci. Loolu mooy àtte bi. La ci topp mooy fekk feet yooyu sax yow jullit ni nga ko jàppee ci sa lislaam sax yow mayul la loolu. Loolu ba tey dinaa ci taxaw tuuti, bas naa ko mooy dagg kii gi. Loolu ma ci bëggoon a junj rek mooy mais ab jullit bu dee luñ ko may mu di ko taarixal sax la Yàlla mooy mu binaa loolu teg ko ci kaw li ñuy wax ak taarixul hijri yi, mooy teg ko ci kaw alhamul xamar yi, mooy doxu weer wi. Loolu ba ci yeneen diine sax lislaam loolu fekk ci ñoom. Moo tax nit ñi am ay duut lool ci ne ndax sax nit ñaan 24 décembre, 31 décembre diggante ci la Isaa juddoo, ndax dëgg la. Loo xam ne waaye wax na ci wax bari jàppuñ ko wax dëgg. Li fi lislaam fekkoon te ba ko fi mooy taarix ab li ñu taarixal, dañ koy taarixal ci datu kii yi, dañ koy taarixal ci datu, maanaam ci alhamul xamar yi, mooy doxu weer, mooy weer yi ñu xam ko ay weeru tam xarit nangam ak nangam. Boo xoolee yéen saa sam bi mu dikkee Madina fekk yahud yi daan woor Ashura ak Tasu'a, mu laaj leen lu ngeen xewle bay woor li, ñu ne ko ci la bis bii la Yàlla alagoon Firawna, dimuloon Moussa ci kawam, ñu di ko feetu. Mun leen ñun ñoo gën a yee ci Moussa, diglu ñu di ko feetu. Kon nag yéen même yahud yi sax mu daan takk seen dat yi daan màggal ak di ko feetu ci xaamul xamar yi lañ ko daan tënk, mooy 10 fan ci weeru tam xarit. Waaye lii asafi sadid, da ngay seen nit ñu bari léegi seen anniversaire, seen yëf nangam, da ngay seen ba ci ngénte sax. Ci misaal, nit ki day am doom, ñu ne àjjuma la ngénte li, du wax sax loolu, waaye day xool àjjuma ban bi say tombeel, nga dégg mu ne la 4 janvier mooy sama tudd wala la nangam, tàmm loolu. Te loolu lu ñu war a yar xale yi la, ñu génn ci di tënku ci xamul xamar yi. Comme ni nga seene weeru koor ci lu mu tënku xamul xamar yi la, màggal yi ñuy def ak gàmmu yi lépp ci weeru xamul xamar yi la. Waaye li asaf dañoo dem ba jàll ko ci faatu yi sax, da ngay seen ko mel ne Sëriñ Saaliw, Sëriñ Murtala moom day mel ne ñoom la nit ñi xaw a gën a këfiñ ci loolu. Ngay seen di naan ay le 28 décembre xaw ma la nangam mi ngoog. La yàlloon mooy bu munta ñàkk dat booy jàpp di ca fàttaliku dara baa nga ca feetu dara, bu munta ñàkk nga jàpp ko ci li ñuy wax alxamul xamar yi, mooy di xool weer wu mu tombeeloon ci weer yi nga xam ne moom lislaam saxaloon fekk ko fi, te mooy xamul xamar yi googu nga xam ne mooy ñu naan weeru muharram, safar, rabiul awwal, rabiul aaxir, ñu naan ko ay tamxarit, diggu gàmmu, gàmmu rek, gàmmu rakaat, gàmmu maamu koor, ndeyu koor, baraxlu koor, kori, diggi tabaski, tënk ko ci yooyu mooy li gën. Wala taala axna.
Al Mourtada TV, la télévision.